Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw tey ci leçon bi. Xam nga saaru Lixlaas muy qul huwallahu ahad, jàng nañ ko ba mu jeex. Dañoo bëgg rek saar wu jeex ñu nafar ko, mooy ñu réviser ko ba nga gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax. Laata loolu ñuy ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu tawfeex. Ñenn ñi nga xam ne nag tey xëy na Yàlla dogal na jotuma leen a wuy téléphone, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Jamono ji moo tëddee noonu, ñu jéggal ma ko bu baax a baax, du sama sago. Tey kon lii ñu jàngoon ñu jaaree ci rek muy xu àll hu wa, muy xul huwa àll, sàdd bi àll laahu, muy qul huwallaahu, qul huwallaahu ahadun, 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 àll sàdd bi laahu, muy allahu as allahus, sàdd bi liaison waxoon naa ko, allahus samadu, muy allahu samadu. Kon qul huwallahu ahadun allahu samadu la am ya li add lam yalid wa la am walam yuu la add walam yu ladd wa la am walam yaku all sàdda bi walam yakul lahu walam yakul lahu ku fu an, kufu an ahadun, ahadun. Kon moo ngi noonu: qul huwallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufu an ahadun. Kon nañu góorgóorlu, Yàlla mën nañoo dimbali ba ñu mën a liir alxuraan liirin wu leer a leer. Tagg yi nga xam ne mag ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi tagg nañ ko yonent bi, ñu ci mën a jàng, di ci jariñu, di ci bég, dina ci am solo incha allahu taala. Ba beneen yoon, wasalaamullahi aleykum wa alayna.